Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ñaanal suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké mu yàgg fi lool, mu Yàlla saa borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Saliou moom itam mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem jabatu Serigne Touba gi. Waaw, ñun nag ñi nga xam mooy ñi nga xam ne nii, comme ni ko Cheikh Mbacké di defee rek, commission bu ne mu dugg fa jël ña yor commission ba wax ak ñoom. Ñun nag ñoo yor wàllum gasoil bi, ma nag sëñ Modou Samb di jëwriñ ji, ñu daañu may toftal ci moom. Waaw, bu fekkee nag moom côté bi nga xam ne ñun moom ci lañ koy dimbalee mooy côté jënd bi, daan fexe ba gasoil bi moom li ñu war a jënd lépp dañ ko jënd. Démb bi ñu accès jënd nañu 400 litres, ci suba jeex na ba ñu jëndiwaat 400 litres. Fii may wax ak yow nii, 400 litres jëndaat nañ ko pour muy 800 litres pour camions yi ak oto ndox yi ak ñi nga xam ne rek ñoo aju ci liggéey bi tey dugg ci tool yi. Day mel ne nag ñun côté boobu rek xam naa ne mooy ñun côté bi ñuy yëngoo mooy daan fexe ba gasoil bi du manqué, luñ ci war a jënd dañ ko jënd. Léegi nag ginnaaw bu loolu jàllee nag, la ci des moom bu fekkee wàllum séddale moom dañ koy jébal sëñ Modou Samb. Xam naa kon lu mel ni leeral gi ak oto bu ne li mu koy jox ci gasoil moom, loolu moom moo ciy mën a wax. Waaye ñun côté jënd bi rek la ñu féetewoo, te Yàlla dogal na moom ba ñëwee ba léegi ñu ngi ci moom gasoil bi moom, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ba ñëwee léegi moom dara manqué gu ci moom, ñu ngi koy Yàlla mi ñuy dimbale ni ñu ko bëggee ñu ngi koy amee noonu. Kon baax na, xanaa ma jox sëñ Modou Samb kàddu gi moom mu àggale.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaare mbokk yëpp, di jégalu ci kàddu yi ndax liggéey bu ñëpp la rek. Waaw, di ci santaat Serigne Saliou bu baax a baax nag, tey ñaan Yàlla suñu borom dolli ñoo yokki leeram te tax ñu ci barkeem. Liggéey bi ñu dénk nag, noonu ko sëñ Lamp waxee rek, moom daanaka moom mooy def lépp rek. Man moom bu ñëwee damay mel ne kuy xoolal gasoil bi rek. Bu ko defee nag, ni ñu ko waxee nag mooy bu dee camion yi, saa su ne moom danañ leen solal lu mat 40 litres. Am na ci yoo xam ne tamit dañ leen solal 30 litres, ndax camion yi tamit dañoo bokkul yamuwaay ba ci particulier yeeg yooyu. Kuñ ci joxe dañuy bind sa tur, ñu xam ne diw kat jox nañ ko tant de litres ci Xelcom ji lépp, ba ci oto yi roñ ndox ak yi séddale añ yeeg tracteurs yi nga xam dañuy doxantu ci tool yeeg yooyu yëpp daal. Kenn ku nekk saa suñ demee, buñ ñëwee fii, lépp luñ leen jox rek dinañ ko bind ba buñ demee Ndakaaru, bu dee Lamp Gueye joxoon nañ ko dara, dinañ xam ne Lamp Gueye diir biñ nekkee Xelcom lii lañ ko fi jox. Bépp camion boo xam ne ñëw na fi, buñ luñ la jox rek xam nañ ñaata lañ la jox ak li nga ci daw. Ndax luñ bind chauffeur yi nag, convoyeur lañ koy wut, nga xam ne convoyeur yi suñ biir lañ koy génnee, bind seen i tur. Noonu daal mooy niñ koy séddalee. Nga xam ni Yàlla dimbale nañu tamit biñ ko defee noonu ak léegi daal amaguñ ci leen lu ñu naqari, ndax gasoil daana tuur tuur goo xam ni, waaye 2 at yi ñu ko jot a def, gis nañ ne moom tubaarkàlla. Di ñaan Yàlla suñu borom dolli ñoo dimbale rek, dolli ñoo kàttanal ba lépp luñ ci yem yéene rek suñu borom defal ñu kawe njot ci barke Serigne Saliou. Xam nga nag loolu, sëñ Seex, dari loo xam ni lu jafee xam lay doon. Nga xam ne kii loolu moom ci mi ngi aju ci convoyeur bi nga xam ne nii moom lañ dénk camion bi, ndax ñun duñ toppatoo chauffeur bi. Law la course yi ci koo koy daw muy voyager moom, kii ànd ak moom moo mën a xam ne jox nañ ko tant de litres, mu xam ne lii war na ko cee mën a daw. Ndax léeg-léeg day nekk foo xam ne nii am na ci oto yoo xam ne yii ay Crax lañ, yii ay Selem lañ, te Selem bi ak Crax bi bokkuñu nu ñuy naane. Ak am na ci yenn Selem yoo xam ne ay Aigle lañ, borom bopp yu mag yi. Yooyu tamit duñ bokk ak Selem yi ndaw yi nu ñuy naane. Bu ko defee buñ joxee bii 20 litres, bu dee Selem bu mag bu ñu tudd ko Aigle, yooyu mën nañ leen a jox 40 litres, ndax bokkuñu nu ñuy consommé, dañuy ëpp doole. Bu dee oto ndox yi tamit dañ leen jox 40 litres ñoom bis bu set, ndax ñoom ci suuf si la ñuy dugg te dañuy wër fépp moom, di demaat ci tool yi, di demaat ba forage ba di jënd jëliwaat ndox. Ñoom ñaare ñooy ëpp lu ñuy consommé ci Xelcom ji. Waaw, waaye bu dee wàllu ñun ñu xam nan lañ koy jëfandikoo daal, loolu moom ci convoyeur bi lay aju, ndax moom heure bu ñëwee bu nee ma jox ma rek dama koy jox. Waaw, waaye na xam ne 40 litres daal moom camion yëpp dinañ ci xëy wàcc.